Togg te waru ko. Ustaas yaa ngi ni amul benn fu sharia waxi ni la sa jabar toggal. Wax leen fu ngeen ko gis. Dangaa war a wut ko koy toggal. Waaw, yow nga cay xeex ak sa jabar, ah ah de, loolu la di loolu la. Fóotal la ak toggal la, loolu yépp danga ko war a wutal, xamuloo ko koy def. Waaye xoola, waxuma laa jëkkër, waaye njëkkee yi rek dañuy tas sa sëy, goro yi dañuy tas sa sëy. Te sëñ Abdou daan na wax ni sëy ñaari ñi ko seq rek a ko seq. Nee na sëyu Sénégal dafa metti. Di nga sëy ak sa jëkkër, sëy ak sa rakki jëkkër, sa magi jëkkër, sëy ak sa njëkkee jëkkër, lu ne nga jéem koo def, sëy ak ko xariti jëkkër yi, ah ki la toggal, defal la lu nekk, fóotal la, paaseel la, bës la, nga naa ko boo bëggee lu baax ci kër gi nag da ngay góorgóorlu. Xanaa danga koo bëgg a rey.
Yéen a ko dégg àdduna. Ah, li mu wax de, jant bu ma ko sunu borom joxee dinaa ko def. Dama dem ba sunu borom may ma may tibbee ndijoor ak càmmoñ, am koom moo xam ne lépp lu ma làmb muy noonu. Lu ma bëgg a faj faj ko. Su boobaa sama soxna ci kaw donkaas ak jotaayu teraanga ji lay toog. Dinaa ko wutal ku koy toggal.
Mooy fulla.
Dinaa ko wutal ku koy fóotal. Dinaa ko wutal lépp lu mu bëgg, ndax yéene naa ko ko. Waaye ñi ko amul nag duudu kenn. Ñi ko amul nag.
Papa, dégg nga début bi, dégg nga nee na ñiy xuloo ak seeni soxna.
Waaw. Waaw.
Ndax toggalu leen.
Waaw.
C'est-à-dire waxul ne warul nekk.
Waaw. Waaw.
Mais ñi ciy jàppante.
Jàppante.
Waaw, ñi ciy jàppante.
Ñi ciy xuloo.
Li mu wax daal àdduna dégg na ko.
Voilà, ñi ciy xuloo.
Man bàyyi ma ma tontu ko selon ni ma ko déggee.
Ñi ciy xuloo. Ah waaw.
Bàyyi ma ma tontu ko, li mu wax àddina dégg na ko. Su fekkee nag bëgg nga ma toog. Soo bëggee rek ma toog.
Non, teel nga gedd
Li mu wax dégg na ak damay gedd ndax doo ma ruube.
Te man léegi
Da nga may bàyyi. Non, da nga may bàyyi ma Yow laay waxal duudu kenn, dama ne loolu nga wax neex na.
léegi soo geddee dama la neexal de. Dama la neexal de, damay avancer. Temps yi boobu laa
Bëgg naa ko, su ma ko amee mën naa ko defal ndax yéene naa ko sama soxna. Waaye dama ne ñi ko amul.
Jarul xulo.
Amoo ko, bul xuloo rek. Neex neexalante rek.
Ñi ko amul Bëgg di sol lu set, bëgg di génn di dem ci ay xew te amuñu loola, amul lu jëlee mi naan, amul dara te dara dalu la. Mën ngaa fóot, mën ngaa paase, mën ngaa togg, mën ngaa yekk.
Nga muñal ko comme ni mu lay muñalee dépense bu manqué rek.
Mi ngi may ruubee de Wala ma noppi, damaa bëggoon a continuer ndax duudu kenn dafa dem ba dugg ci njëkk yi.
Wala boo ko amul.
Waaw.
Su bëggee ma noppi.
Waaye yeggaleel, baal naa la.
Su ngeen bëggee ma noppi de.
Eggaleel.
Ndax fi may dem arrangé wu ko, ndax moom dëkkut ak njëkk yi.
Ah ben non.
Barke borom Touba Mbacke dëkkut ak njëkkee. Barke Cheikh Mouhamadoul Mbacke mënta fóot, mënta ba mënta, ah, musuma ko gis mu paase.
Borom dër bi.
Ay loxoom lakkul.
Non, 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 non.
Mësta rosi, mësta togg.
Ah si.
Ana say loxo, tàllal.
Wesh.
Fan la lakk?
Fenn.
Billahi wallahi lakkul. Fi may dem moo leen arrangé wul. Dut kenn nga ne ah léegi njëkkee yi doon ciy bokk ma dut kenn. Soo fóotul goro, toggaloo goro, yekkaloo goro, dut kenn lan nan lay doyee? Léeg-léeg nga gis soxna su sonn. Ñu ne ndeysaan doom jee yorul soxna. Wallaay su amoon soxna mbaa mu am ab goro ci kër gi kon du dëkkee danga danga, waaye danga dangam ji dafa yor ay tuut tànk. Su amoonu goro rek noppalu. Loolu de daan naa ko dégg ñu koy wax. Daan naa ko dégg ñu koy wax.
Ñu dégg.
Ah waaw, ma ne ndax mën na noo dem. Li ma lay laaj bon léegi sax jaratul guddal, ndax man mënatuma cee guddal. Mënumaa topp di wax, mënumaa wax man jaraloo ma wax yow du kenn. Man nga amul ay nii garo ak kii. Li ma lay laaj, ndax sa kër nii noonu ngay doxalee? Man nag xaw ma dut kenn, yéen a ko xam ndax nii lay doxalee.
Ko am xam-xam.
Man ump na ma, man damaa dox.
Waaye Partout au Sénégal.
Sama tànk bi laa gàddu. Gis naa lu mu gisul.
Monsieur.
Barke borom Touba Mbacke, gis naa lu mu gisul.
Demal tàppe.
Su ma nee ma nga ca aaya sàngam, ma ne ko sama bët bii tege na ci nàngam.
Bon.
Waaw.
Aaya sangam ngay ne sa bët.
Waaw.
Bu la ne récité doo récité.
Dama ne aaya sàngam, ma ne ko sama bët teg naa ko ci nàngam. Soo ma nee ma nga ca saar nàngam, ma ne la gis naa nàngam. Loo ko yow du kenn. Loo ma wax may la gis naa nàngam.
Kooku xam-xam kese la.
Man maa la ko Waaw, dama ne xam-xamam sama kumpa la. Man xam-xam dafa am lu ma ci Alaaji Ibu Sakho laa gëm ci kam-kam ak Iran Ndaw.
Léegi ñeneen ñi ni ñu doon. Mujjee.
Sañu ma ko.
Waay yow.
Serigne Sam Mbacke ñooñu laay déglu, sañu ma ko. Ah, ñu ne ma déedéet.
Alaaj Dudu kenn kenn la.
Dama ne man Alaaji Ibu Sakho laa daan topp, du ma topp Dudu kenn. Du ma topp Dudu kenn, xaw ma ko.
Li mu wax
Alaaji Ibu Sakho laa daan topp muy ñëw caare gi.
Mais li mu fi wax téere la.
Weddiw ma ko. Weddiw ma ko.
Père.
Alaaji Ibu Sakho laa gëm, lim may wax moom laa nangu.
Kooku muy dugal sama nopp lu ma mën a xam ci boppam.
Papa.
Jàng alxuraan, dégg olof. Barke borom Tuubaa, dégg olof. Jàng alxuraan, dégg olof.
Dut kenn.
Papa.
Ah, ba xaw ma ko. Billaay musuma koo gis.
Benoît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît.
Soo ko génnee woon tey xaw ma ko, xaw ma ko. Ba xamuma dut kenn.
Papa, papa.
Waaw, man ay ñoom Serigne Sam laa xam, ñoom laay topp.
Waaw, d'accord, amul problème.
Waaw. Li kay sañ naa ko.
Léegi papa. Waa papa, jërëjëf. Ñu ne responsabilité mari et femme, ñu ne entre crise d'autorité et devoir.
Ba xaw ma ko de. Waaw. Non, ñi musa
Vidéo bi tax ñuy gën a def émission bi mooy vidéo Sass Diagne bi. Mu ne jigéen boo ci takk da ngay takk koo xam ne dafay am jikko nu muy meloo, nu muy meloo, nu muy mel.
Dafa réew.
Jërëjëf, jërëjëf papa.
eggal ci wax ji.
Non, instant yi maa ngi dem ci oustaz, maa ngi dem ci oustaz, maa ngi dem ci oustaz.
Waxul loolu. Dama ne kooku li mu wax, li ma la wax, man maa ko ci wax. Kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dama ne kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ba yëngu ci rek affaire wujje.
Waxoo de, maa ngi wax de. Su paree ma wax. D'accord.
Ginnaaw Xadija, sunu borom yeble ne leen su ngeen réglewul dinaa ko indil ay soxna yoo xam ne ñoo leen di gën a doon gone, te ay jànq nañuy doon, te ñoo koy gën a wet, ñoo koy gën a nangul, ñoo koy gën a topp, ñoo koy gën a tarbiya.
Oustaz, ci yow laa jëm de. Ah, d'accord, d'accord.
Ah, ab ustaas a ngi fi de, dafa jàng waaye man damaa dox, man damaa dox.
Jërëjëf papa, jërëjëf,
Waaw, ñii nee nañ yoroon na juróom-ñeenti soxna, ñii ne yor na 11 soxna.
jërëjëf,
Waaw, wax nañ ko, waaye loolu amoon na ci kër yonent bi, ndax lépp loo xam ne sunu boroom teg na ko ab jaam ci kaw suuf, wane na ko ci ab yonent. Loolu kenn mënu koo dindi.
jërëjëf Fall.
Lépp loo gis rek ci ab jaam ci kaw suuf, sunu boroom wane na ko ci ab yonent.
Père dafa jàng de.
Am na ay yonent yoo xam ne seen soxna ma nga sawara. Loolu ma yaakaar ne soxnaam ma nga sawara lakkul.
Yow bul yaakaar, yow kay, yow papa, yow la lépp
Yow da nga jàng, da nga dox.
Ah, yow dama la mën, yow moom du ma la awale yoon.
leer rek, bul yaakaar.
Benoît ak Sofia mi koy jàppale du ma la awale. Ki ma gën a soxla nag mooy kooku ma doon laaj maamam te mu ne boulanger la, man laajuma boulanger sans mooy ko dëkk Pikine ak ndaw sa nekk États-Unis. Am na ñu ne dafa déraciné, am na ñoo xam ne ne nanu sànku na, am na ñu ma ne na dugg wax ndax am na borom kër wala amul borom kër.
Waaw, mais moom
Ñeneen ñiy toog nga xam ne ñoo yilif seeni borom kër di leen dicté naan ko waxal nangam. Laa ilaha illallah, ci télévision nga làng ak sa borom kër, yow ngay góor yëkkat sa dépasse joxala say mbir nga di ko wékk ci jigéen, nee na la waxal nangam nga wax nangam.
waaw lu si ne
Mun na tooñ rek.
Waa keroog tiito
Waaw papa,
kenn tiitul.
ndaw si dem ba si yàgg daal ne borom këram lan la ko doon wax ne ko waxal nangam, muy appliqué di wax.
waaw, wuy sa téléphone.
Waaw.
Waaw papa, papa, waaw, may ñu introduire incha allah, comme ça ñu ñëwaat ci yow.
Wàññil télé bi la ko wax, wàññil télé bi.
Dama ne waxal la neex, bokkuma ak yéen.
Jëlal, jëlal, jëlal sa téléphone bi. Jërëjëf Fall, kontaan nañu bu baax ci sa introduction.
Ah, ma répondre ko.
Non, pour nga jël sa téléphone day sonné, comme ça nga def ko muy bañ a sonné.
Waa ki numéro 70 542 80, lu tax mu di ma woo te mu xam ne maa ngi en direct.
Jërëjëf papa, papa.